Sëriñ bi ne mi ngi ni nuyu.
Di nuyu sëñ Amdi mi leen fi yebal si.
Nee na mi ngi nuyu sëriñ Amdi Fall mi nu fi yebal si.
Di nuyu bokki Baay Faal yëpp.
Di nuyu bokki Baay Fall yëpp.
Te bëgg ci ñëw gi ngeen fi ñëw.
Nee na mi ngi bég si ñëw gii nu fi ñëw.
Ngeen a yem ci ndigal rek, bañ cee wërante, bañ cee def, ndax lu sëñ bi digle.
Waaw, nu yam si ndigal li rek, bañ see wërante, ndax li sëriñ bi digle.
Ndax lu sëñ bi digle moom ñëpp ci yaakaar naa murit bu ko dégg danga ci bég te danga ci jéem a jàpp.
Nee na murit bu ko dégg, da nga si bég te da nga si jéem a jàpp.
Waaw, kon nag bi ngeen ñëwee fi loolu seen yitte la, waaye mën naa ñàkk sax.
Waaw, nee na ñëw gi sax mën naa ñàkk sax.
Sëñ bi li mu def xam na ko,
Nee na sëriñ beet li mu def xam na ko,
ndax kër Cheikh Ibrahima ñëpp xam nañ leen.
ndax waa kër Cheikh Fall ñëpp xam nañ leen.
Yéen soso ba léegi benn taxawaay la ñu am, te loolu murit yëpp xam nañ ko.
Ba yoon wi sosoo ba léegi benn taxawaay rek la nu am, te loolu murit yëpp xam nañ ko.
Kon nag bi mu leen dénkee loolu nga xam ne ñëpp amoon na ci njàqare, ndax ab tàmbali la boo xam ne bu ko bàyyi mu dox kenn xamul fu muy yem,
Nee na kon nag bi mu leen dénkee loolu nga xam ne ñëpp amoon nañ ci njàqare,
te ko bàyyi mu dox àgg foo xam ne fii duñ bëgg mu àgg fa.
te ku ko bàyyi mu dox dana àgg foo xam ne du nu bëgg mu àgg fa.
Kon nag bu seetee yaakaar ne yéen ci man dara
Kon nag bu seetee ba xam ne njabootu Cheikh Fall gi ñoo ci man dara, mu dénk leen ko.
mu dénk leen ko, loolu lu rëy la.
Nee na loolu lu rëy la.
Kon maa ngi ñaan ngeen am ci ndam te mu demee ni ñu ko bëggee.
Nee na mi ngi ñaan nu am ci ndam te mu demee ni nu ko bëggee.
Jërë ngeen jëf, jërëjëf tubaarkàlla.
Jërëjëf Mbacke, jërë ngeen jëf Mbacke.
Xam naa sëñ bi fi nekkul,
Nee na xam na ni sëriñ bee fi nekkul,
waaye kon suñu kàddu du ci jib.
waaye kon nee na kàddoom du ci jib,
Waaye nag dem ngeen fa
waaye segam dem nañ fa
te fekk leen ko fa,
te fekkunu ko fa.
war na mën a wax ay kàddu
War na noo mën a wax ay kàddu ci turam.
ci turam. Li muy wax nag moom mooy
Li muy wax nag mooy
fii moom ci kër Sëñ Abdou Lahad
fii moom ci kër sëñ Abdou Lahad
yaari kàddu amu fi.
yaari kàddu amu fi.
Ndigal li sëñ bi joxe rek
Ndigal li sëriñ bi joxe rek mooy doon kàddu gi.
mooy doon kàddu ga. Lu mu wax rek yóbbaale nañ ci biir loolu.
Lu mu wax rek yóbbaale nañu ci biir loola.
Moom njaboot gépp
Noog njaboot gépp,
ku aju ci noonu wala nga aju ci kër Sëñ Abdou Lahad teewee ci ndigal.
ku aju ci nun wala nga aju ci kër sëñ Abdou Lahad te wéy ci ndigal.
Loolu daal mooy kàddu.
Loolu daal mooy kàddu yi.
Amul lu ñu ci wax, amul lu ñu ciy def.
Amuñu lu nu ciy wax, amuñu lu nu ciy def.
Sëñ bi xasee yëkkati kàddoom rek,
Bu sëriñ bi xasee yëkkati kàddoom, képp ku aju ci kër sëñ Abdou Lahad
képp ku aju ci kër Sëñ Abdou Lahad nga xam ne yaa ngi ci biir ndigal.
na nga xam ne yaa ngi ci biir ndigal la.
Amul lu ñuy diisoo, amul lu ñuy waxtaan.
Amul lu nuy diisoo, amul lu nuy waxtaane.
Jëf ji rek ni ko sëñ bi bëgg ñu defee ko
Jëf ji rek ni ko sëriñ bi bëggee nu defe ko ni rek, loolu rek la.
loolu rek. Salaamaaleykum.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi. Jërëjëf Mbàkke. Waaw, sëriñ bi nee na moom ndigal rek ko fi bàyyi. Waaw, jëfe ndigal fu mu nekk ndigal la ko fa bàyyi. Waaw. Nee na fas na yéene ànd kook sëriñ bi ndigal li di si soññ taalibe yi bu baax a baax. Jërëjëf Mbàkke. Waaw, sëñ Modou Habib nee na fas na yéene ànd seeg sëriñ bi te di si yoon di si soññ taalibe yëpp rek. Waaw, nu góorgóorlu si ndigali sëriñ bi rek. Nee na bokki taalibeem yëpp mi ngi leen si soññi. Alhamdulilah, sëñ bi nee xolam sedd na lool. Waaw, nee na xolam sedd na lool, bég na lool. Waaw, jërëjëf Mbàkke, jërëjëf Mbàkke. Ñaan suñ borom yàggal la fi lool, waaw, wéral cër yi lool. Amiin amiin. Waaw, sëriñ bi nee liggéey bi yàlla nañ ci daje ngërëmul sëriñ Touba, ak moom rek lañ ciy sàkkul. Waaw, jërëjëf. Ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf Mbàkke, jërëjëf Mbàkke.
Kon nag maa ngi leen di delloo nuyoo bu baax, sëñ Xuseynu, sëñ Xasan, sëñ Daam, sëñ Fallu ak mboolem seen bokk yi ngeen àndal ak bokki taalibe yi ngeen àndal yëpp. Leen jottali it am nuyoo bu jógee ci Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne ci kàddoom laay waxe ak njabootu sëñ Souhaïbou bu gépp. Nuyoo bu jëm ci sëriñ Moustapha moom sëriñ Modou Mbenda, doon jëwriñi sunu maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ko sant bu baax, di ko nuyu bu baax, di ko sant it ci taxawaay yi weesu yëpp nga xam ne fa Maam ya daa aw ak waajur yi yëpp tànk yooyu rek la taxawee, muy këru ndigal, te ndigal du jóge fii mukk ñëw foo fii di dellusiwaat te defuñu ko. Kon nag doxin woowu nga xam ne moom la doon te di ko doxee, diggante bi yàggagut, waaye xamee wuñ ko doxin yu jëkk ya, mat na, rafet na, noo ngi koy seede te di ci ànd ak moom bu baax a baax, te di leen sant yéen ñi ànd ak moom ñëpp it ci liggéey boobu. Ndax mel na ne da doon toppe bañ xëy topp ko, waaye ni ngeen ko toppee rafet na, te waxtu bu yëkkatee ndigalam it kër yëpp ay ànd ànd ceeg moom, doon benn baat, doon jënn jëm ba lam bëgg mu am ko ni mu ko bëggee. Loolu yi day wane rek ne liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi ci kër Cheikh Ibrahima tànki kanam rek lay am, waaye amu tànk gannaaw. Lii nag man dama ciy bëgg lool, ngir bari na lool ñu may waxal. Yàgg naa leen wax ne ab taalibe bi dootu sañ a joxe xalaatam, day dégloo rek bañ jox ko ndigal. Waaye man bu fekkoon dañ may laaj xalaat, liy aar dëkk bi ak li koy sàmm dañ koy teg ci loxol Baay Faal. Loolu ay at a ngi ma di ko wax, yaakaar naa ñu bari buñ jegee sama kàddu gi dañ xam loolu. Ndax li tax ma wax ko it mooy am ñag day gën a ñagas la muy ñag, te dama jàpp naka jekki ne Baay Faal ñooy ñagub yoon bi, te doy na sëkk ci worma ci Touba. Ku ci doon jàngale leçon yiñ ci war a gën a joxe, bind biñ ci war a gën a jàngale mooy nañ ko jàngale ci ni ko Seex Ibra joxe woon worma. Bañ na ko ba ay tànkam daw fi bari ndax wormaal dëkk bi. Ñoo xam ne dénk nañ ko ñuñ ko war a dénk, dénk nañ ko ñoo xam ne dañoo doon wormaal dëkk bi te war a wormaal dëkk bi, ndax ñooy ñagub yoon wi. Kon nag loolu man dafa yàgg a doon sama gis-gis, jàpp ne lim leen di jaral du ko jaral benn takk der, lañ cay man it ñun ñii ñëpp duñ ko mën. Waaw, ndax naka jekk ñooma te duñ lu métti métti duñ daw duñ dem, dañ cey ne rek. Kon nag dénk nañ ko, jox nañ yëfi borom, loolu laa gëm man. Si mu taxaw mu jëfam sami'na wa ata'na rek lañ cay teg, waaye ji nag da ko gën a doon moom, ji moom day bu ma ko doon misaal dama naan 200% laa ci ànd. Te jàpp naa ne fii ma ne it sama bokk yëpp fi lañ ne, waaye nag comme nag ci turu Serigne Cheikh laay wax, Serigne Cheikh ak mboolem njabootu Serigne Cheikh bi gépp daal ñu ngi leen tàllal loxo ànd ak yéen ci liggéey boobu yi, te it fekk ngeen nu ci. Loolu la kon nii ngeen ko defee dafa rafet lool, mooy yaatal ko ci bokk yëpp ba ku ci ne yëgoo ci ak yéen, ndax yéen ñëpp yéen a koy ànd ak ñoom. Ndax damay jàpp ne surtout kër Sëñ Tuubaa moom bu ñu nee Sëñ Muntaxa wax na ba noppi, kër Sëñ Tuubaa gépp dugg nañ ci kàddoom gi. Waaye jàpp naa ne buñ ñëwee lii dañ koy yóbbu ci kër Seex Ibra, Seex sëpp lañ ko jox. Waaye jàpp ne yëfi Seex sëpp xëy na yéen a ca bopp ba, waaye ñëpp a ko war a ànd ndax benn bopp lañ. Ma jàpp ne Seex sëpp benn bopp lañ. Ma jàpp ne bu ngeen ca boolee nag nangu loolu ak fekki leen jox leen seen cër, loolu day yomb lool te woyofal liggéey bi. Loolu nag day dugg ci yaa rabbi alil muridina maha fi indikal xasini wa chamlaj maha. Kon nag li ngeen def lu baax la, noo ngi koy rafetlu tey sant bu baax a baax, tey nuyu sëriñ am di bu baax a baax, di ñaan Yàlla nag sëriñ bi niital leen yoon bi te jàpp leen ba mu woyof ci yéen toy ba ngeen am ci ndam. Waaye lu jot la, waaye li wala doon lu jot yomb day door a xëy na rek jot ci noonu. Waaye yàgg nañ ko, ñu bari yàgg nañ ko xalaat te jàppoon ne fii rek lay jage, Baay Faal rek ko man ndax seen yëfa. Kon nag ñoo ngi ñaan mu jàppandi lool ba ngeen am ci ndam yu baree baree bare. Noo ngi ciy ànd ak yéen nag moom, bu leen xalaat noonu moom fekk nañ ñu ne ci bu yàgg.
Ñu ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Daam Abdourahman, ñu gën koo xam ci Sëriñ Daam Atta Mbàkke, di xalifab Cheikh Ibrahima Mbàkke. Muy wax ci turu kilifaam di magam di alxalifatul am di taifatul muridiya Cheikh Mouhamadou Muntaxa, di joxe Ndigal ci ndigalul sëriñ bi, ndax dëkk bi moom genn kàddu rek a fi am, muy li nga xam ne moom la sëriñ bi wax, ndax ñëpp moom la ñuy déglu, ñëpp a ngi ci ginnaawam. Képp ku di murit, ndigalul sëñ Mouhamadul Mountakha moom ngay déglu. Lu mu wax amatul genn kàddu gum cay teg lu dul la sëñ ba wax. Lu mu bëggit mooy bëgg-bëggub sëñ bi, fam yamit mooy fa sëñ ba yam, moom ci loolu la mas a nekk. Mbooleem murit it ci loolu lay la war a ne, ku ci ne ak ku ci newut ci loolu nga war a ne. Ba tax na li muy def rek mooy soññi. Soññ gi nag mooy jëm ci li nga xam ne moom la sëñ bi joxe ndigal. Képp koo xamante ne ni yaa ngi koy déglu mu war laa jox ndigal, wala koo xamante ne ni bu la joxee ndigal da nga ko jëfe, wala képp koo xamante ne ni sañ na laa jox ndigal daal, ndigalam mooy ndigalul sëriñ bi. Waaw, li nga xam ne moom la sëñ bi bëgg ci dëkk bi daal, te muy li nga xam ne moom la Sëriñ Touba bëggoon, ba taxoon mu ne Touba mahrusa xarasahu llahu taala min kulli makruhin wa maxoofin. Waaw, suñ borom aar na ko ci lépp loo xamante ne ni dëppoowut ak bëgg-bëggu suñ borom. Suñ borom aar na ci Touba lépp luñ ragal it, képp koo xamante ne ni yaa ngi fi te nekkee fi na nga fi war a nekkee, suñ borom doon la ci musal. Kon loolee sëñ bee jëkk a aar dëkk bi. Waaw, aar googee nag ci la sëñ Muntaxa nekk rek. Waaw, moom it di ko aar ci di joxe ndigal, di bàyyi ay tere. Lépp loo xam ne gis nañ ko fi te waruñu koo gis, wala luñ fi dégg te waruñ fay am, ñu fexe ba loola moom daal di fiy jóge. Sëñ bi daal ndigal loolu rek la joxe te ci la nekkoon te du ci mas a jóg. Mi ngi leen di nuyu nag te di leen sant yéen ñi nga xam ne yéen la ko sëñ bi féetaleel. Waaw, muy Baye Fall yi di Baabul Muridiina. Waaw.
Dëgg la.
Baaxu baax mooy lu Yàlla dogal ci nit nga yéene ko, lu mu dogal ci yow mu neex la. Noonu la Sëñ Muntaxa dund. 1955 laa ko xaman, sëñ Basiiru boole ñu, waaye nii mu mel rek la ma xam ne musta juyoog ndigal, musta teg baat ci lu kilifaam wax. Sëñ Moustapha sax liñ bokk bokk da ko daan ne ko lii néew bokk sama digg ak yow kat na nga ko dindi, yemale ma ak ñëpp. Loolu la doon doxee, ni lay doxee ba léegi. Ko xam laa ko yàgg a jaxasoo moom Kon nag gannaaw jox na leen ndigal, jox na ndigal fu ndigal dëkk.
Ca la ilaha illa.
Waaw, ko Cheikh Ibrahima moom ñëpp laa dégg naa ma daan wax naan mbañum kër sëñ Touba mooy ndigal dugg kër Cheikh Ibrahima, mbañum kër Cheikh Ibrahima mooy ndigal dugg fa te jëfe wuñ ko. Ngoog nag kon moom daal man sama xol sedd na ci bu baax, sama njort rafet ci lool.
Alhamdulilah Mbacke, jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke.
Gaa yu baax yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci turu sëriñ Mouhamadul Amin Ñang mi nga xam ne moo toog jataayu sëriñ Modou Fadiama, waaye moo toog jataayu sëñ Modou Khari, rakkam ji di jëwrinam ak ñi fi nekkul ñëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, ndax sëñ Abdul Aziz mi moo koy wax léegi, waa kër Baye sëñ dëkk am sëñ Xaadim Ñang moo fa mag, seen ki wax ci seen tur sëñ Maam Cerno, sëñ bi woo na ko, waaye ni murit gi doxee nee na ko lu ngeen wax rek ci loolu laa nekk. Kon sëriñ bi mi ngi leen di nuyu, di leen dollee ab nuyoo, di wax ni seen tànk yi mbégte rek la ci moom, ndax fii moom kenn amu fi kàddu ku dul sëriñ Touba, te kon sëriñ Touba leen yebal. Bu yebaloon ñeneen ak ku mën a doon ku mu yebal, lam wax rek ak lam bëgg la ñuy def. Ñun moom sëriñ bi amul nee na lu muy xalaat ak lu muy def lu dul lu sëñ Muntaxa bëgg maga ci, lu mu tere duñ ko ci seen. Waaye nag gën naa am mbégte nag ci yéen ñi nga xam ne Baabul Muridiina moom kenn dootu laaj mbiram, ndax koo xam ni ku jàpp ci moom yi ware dalay wàcc te tu teel la nit ñi am ëllëg nga am lu ko raw, loolu doy na ab tegtal. Kon loolu mbégte du ko féete kaw. Te loolu ñi nga xam dañuy sikki sàkk sax dafa mel ni dañoo wéradi, waaye ci biir liggéey yi jàll rek man seetaan naa ci loo xam ni ci laa gën a yéeme Sëriñ Tuuba ak ñi ñu tuddee Baay Faal yi nga xam ne ñoo topp ci ñoo moom la ñuy déglu, ndax yi nit gën a bëgg bam jaral ko xaru yooye lay njëkk dindi ci ñoom, te loolu adduna teg nañ ci seen bët. Maanaam mission Sëriñ Tuuba Baay Faal yi dong jooy nañ ci exemple, ndax Yàlla bëggul lu may nit ñi maanaam deñtelu ci lépp, ndax yonent bi salaam daa waxoon ni kenn ci yéen du gëm Yàlla fekk man yonent bi, fekk Yàlla ak yonent bi gën a nuñ la sa bopp. Su ko defee loolu nag defaru dëgg mooy loolu, ndax gëm Yàlla Mooy bu Yàlla xasee teew nga fàtte lépp, ndax Yàlla moom lépp. Te maanaam ku jàpp ne adduna am nga ci dara wala nga mu jaral la dara, da ngaa dese, da ngaa dese. Loolu nag mooy ak Baay Faal. Loolu nag moom la ñëpp war a roy, te mooy jariñ rek ci yoonu sëñ bi, ndax tuubaa li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyat. Loole nag yéen da ngeen a bombardé yëpp di ci exemple boo xam ne moom du lu ñuy waxati àdduna kenn, maanaam ñi ci teg seen bët. Sëriñ bi it foofu dong la ne. Ñun ñi njaboot gi fu mu jëm fa lañ jëm, te amuñ lu dul Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa nag moom kenn da koo defalul dara, ndax maanaam ku ne la la ca ba yaa ko wax. Kon nag ku ko dégluwut da ngaa goree di. Loolu nag du am fii. Ñun moom bu ngeen defoon kenn wala ñu toog yeble, Sëñ Muntaxa ku mu fi mën a yebal la mu wax dañ koy def, ndax jàmmi jàmmi tey ak ëllëg Sëñ Tuubaa ñu ko may. Ñun loolu amuñ ci lu ñu natt bi. Ñun du fa suñoo génn dara lu dul lan nekk taalibe Sëriñ Tuubaa. Moo tax daanaka amul guddal, amul luñ ci wax. Kuy wut exemple mbaax, xam-xamu diine boo mën a wax, maanaam ñàkk bëgg addina ba addina du la gàllankoor ci dara, loolu nañ ko essayé ci ñu ci des. Mën ngaa gis nit muy fanaanee julli, waaye boo laalee dara lu jëm ci alalam mu mel ni addunaam day bëgg a tukki. Te loo fi mën a dajale boo ci deful lu baax danga ko fi mën a bàyyi. Kon nag maanaam ki egg ci pastif jeex takk ci lépp, Yàlla dong di sa itte. Loolu wax dëgg Yàlla ku exemple boobu ku mu doyul ci àddina amatul lu lay doy. Kon jërë ngeen jëf. Sëñ Tuubaa lu mu digle day am, ndax moo waxoon ne wajal xarimana xariman amina wa kun bi xifzihi kamilan kafilan damina. Lu Yàlla warlu nag moom ku mu sottee ci say loxo da caa jaar rek. Ñun ñëpp dañuy barkeeloo lu Sëñ Tuubaa wax rek, ñu barkeeloo mu sottee ci ñun, waaye yéen itam noonu ngeen ci mel. Cant gi ngërëm li daal moom am na. Sëriñ bi daal jëbul fenn, bëggul lenn. Sëñ Muntaxa lay déglu, yéen la yebal. Lu ngeen xalaat ci kër gi ak lu ngeen bëgg, njaboot gi mi ngi ci seen, ñu ngi leen di déglu. Ñun ñu ngi ci ginnaawam rek, ànd koog moom. Sant nañ bu baax a baax. Yàlla na Sëñ Muntaxa gudd fan lool te wér. Yàlla na yàgg liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ndax lu baax lu ne feeñee na ci moom.
Asalaamaaleykum yéen bokki taalibe yi fi teew ci ndigalul Sëriñ Modou Saliou Fall moom Cheikh Ibrahima Fall. Kaddu yi moom mel na ne lépp matale na. Xanaa da ngeen di yaatal rek ak a yàkkale ak bëgg lu gën a rafet, waaye jataay yu njëkkee moom na ngeen ko jataayee woon gannaaw ba ngeen jotee ndigalul sëñ bi, ñëpp ko maase dégg. Ku dib taalibe ku ne, ku nekk ci dëkk bi ak ku ci nekkut ku ne dégg na seen kàddu, dégg na itam seen waxtaan. Lii ngeen def nag, jóg sol seeni dàll topp buntu kër yu mag yi, loolu moom yokk a rafetal ak yokk a yaatal ak xam ne lépp benn la mooy sababu su ngeen sol seen tànk yi. Ëtt bi nga xam ne ci ngeen ñëw tey nag, ëtt la boo xam ne moo ëttu kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo bokk yem benn ci ndigal, ndax ndigal rek moo leen ñor, mooy seen soxla, ci leen amu bëgg, waaye leneen lu dul loolu ñoru leen, seenu bëgg seen yoon nekku ci. Kon nag gannaaw yëkkatiku ngeen ci ndigalu sëriñ bi, ñu ñëw ba agsi fii ci kilifa gi, mu joxe kàddoom, li muy xamle di ko xamal mboolem koo xam ne moom la, di ko xamle waaleel mboolem ku mbokkal Cheikh Ibra Sarr, mooy lii ngeen nekk moom ànd na ci ak yéen, dana leen jàppale, dana leen ñaanal Yàlla li ngeen bëgg lépp ngeen taseeg moom, te benn pakk bañ leen a fil, benn pakk bañ leen a gaar, ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala, daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, baaxub Seyxul Xadim, barkeb Cheikh Ibrahima Fall bi leen tax a jóg, darajey Cheikh Ibrahima Sarr bi ngeen fekk si. Lépp ndigal lu ngeen mës a jot daal, mbaa ndigal lu ngeen mës a am, yal na lii ngeen amee ci lu ko seen jot ci barke Borom Tuubaa, barkeb Sëriñ Laban. Sant nañ leen, gërëm nañ leen, fas nañ yéene itam lépp lu ngeen nekk ñoo nga ca loola, lépp lu ngeen du moyut du ngeen ñu ca seen, ngir Yàlla jëmmi sëriñ bi ak baaxu Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, loolu moom moo doon kàddu yi.
Njabootu sunu maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu ñëw ci ëtt boo nga xam ne seen ëttu bopp la.
Bàyyi ko ca kilifa gu tedd ga di Serigne Amdi Modou Mbenda mi fi tooge jataayub maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Ñëw ci ëtt boo nga xam ne ëttub maam Cheikh Ibrahima Fall la, ndax koo xam Serigne Ñaan Diop xam ne ay nagam ak nagi Cheikh Ibrahima Fall dañoo jaxasoo. Loolu nag di rafet ba agsi fii. Kon bu ngeen fi ñëwee ci ndigalul kilifa ga, ñëw ngeen ci seenub ëtt. Fekk si fit maam Cheikh Ibrahima Fall Diop mi nga xam ne mooy xalifa bi. Yàlla dogal mu génn, waaye jëwriñam Serigne Daama ngi nii toog ak rakkam Serigne Ibrahima Diop mi nga xam ne mooy imaamu jumaa ji, ak Serigne Abdoul Aziz Diop ak Serigne Modou Habib Diop mi moom Serigne Moustapha Diop moom Serigne Ñaan, ak njaboot gi fi nekk yépp. Ñuy sant bu baax ci turu sëriñ bi ci liggéey bu rëy bii nga xam ne jógee na fi borom Touba tàbbi fi ëttub maam Cheikh Ibrahima Fall, te muy liggéey bu am solo lool. Mu mel ne Serigne Lamp ak njaboot gi bañ ko déggee rek lañ soobu woon ca biir, ngir day liggéey ba nga xam ne liggéey jiituwu ko, te it muy liggéey bu yaatu, di liggéey bu am solo, liggéey bu bari njariñ it. Kon nag loolee da koy feddali bi seen jëmm yu tedd yi ñëwee ci ndigalul kilifa gu tedd googee ñëw ci ëtt bi. Kon loolu daa feddali soobu gu ci sëriñ bi soobu ak njabootam, ndax sañcub fii bokk na ci sabab yi lu mel ni lii. Sëriñ Touba daa waxoon sëriñ ñaan ne ko ñaan na nga dem Touba nga féete ma penku, luy dugg ci dëkk bi te jóge ca wetu penku ga nga segg ko ba mu leer nga bàyyi ko mu doog a dugg. Sababu sanc gi fii loolu la. Kon liggéey boobu, liggéey bii ngeen di liggéey bokk na ci sabab bi li tax sëriñ bi sancloo woon sëriñ ñaan fii. Kon loola rek tax na ñu nekk ci biir ci turu sëriñ bi, rawatina nag biñ ko tegee ci loxol maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon sëriñ bi mi ngi rafetlu jéego yi, waaye mi ngi leen di xamal ne lii ak lu mu mën a doon teñ di ci tudd maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, mi ngi leen di seereel ne ma nga ca biir njabootu sëriñ ñaan gépp ngi ci biir. Mooy sëriñ bi mi ngi woo mbooleem ko aju ci kër sëriñ ñaan, di la soññ ci liggéey bii, di la wax ne mi ngi ñaan ci suñu boroom te tey ñaanal ñëpp, tey jox ndigal ñëpp ñu fexe ba tënku ci. Bis buñ naan njabootu Cheikh Ibrahima Fall liggéey bii leen borom Touba doon liggéeyloo jëfandikoo nañ ko ci fenn, bu mu doon kenn ci njabootu sëriñ ñaan. Kenn ku ne ci nun na jël jëmmi boppam, maanaam def loolu ci kanamam, bàyyi xel ne sëriñ bi jox na ko ndigalul waxtu wu ñuy jëfandikoo ndigal loolee daal na doon feneen, waaye bu mu doon ku ñuy tudd di tudd sëriñ ñaan, bu mu doon ku ñuy tudd di tudd ku dëkkee fi barabu sëriñ ñaan. Loolu noonu it la ci joxe ndigal bépp taalibe bu fi newut, ndax ni ko sëriñ daam waxee léegi, taalibe bu ne fam ne moo di Tuubaam. Kon nag ndigal li yemaliwu ko rek ci njaboot gi féete Touba, waaye fu njaboot mën a ne mi ngi koy bàyyiloo xel ci ndigalul borom Touba lii mu jox maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Kon nag mi ngi ciy soññi boppam, di ci soññ ñëpp. Kon nag sëriñ Xasan, sëriñ bi mi ngi leen di sant bu baax ci jéego yi te di ko rafetlu, di ñaan it sama borom defal leen ci ndam nam leen daan defale ndam, te noona rek lay demee nag, ndax lépp lu mos a jógee kër sëriñ Touba dugg ci biir kër Cheikh Ibrahima Fall ndama ca juddoo, lii it noona rek lay mel. Kon nag yiw wa cay jógee yàlla na ci yàlla, yàlla na ko yàlla tasaare ci jullit ñëpp ci barke Cheikhul Khadim.
Waaw, sëriñ bi ne am na si mbégte lool, nee na bu sañoon. Waaw, foofu taalibe nekk la sëriñ Abdou Lahad waxoon, ab taalibe mu nekk di junni ak fu mu nekk di kenn moo war a yem si moom.
Taalibe nekk dafa ëpp daa baxoon ak taalibe nekk di junni ak nekk di kenn ñu war waraa yor melokaanu taalibe boo xam ne nii boo gis du aaju naa ko laaj loo doon.
War naa yor melokaan taalibe boo xam ne bii ku ko gis du aaja mu di ko laaj loo doon.
Melokaanu taalibe nekk moom ba xam ne ku gis xam ko,
Melokaanu taalibe day nekk si moom ba ku ko gis xam ko, ku ko gis xam ko.
ku gis xam ko wéet ak nit ñi ko
Wéet ak wéetalikoo si yem.
noonu itam moom ci gàttal noonu la ñu ko bëgg.
Noonu itam ci gàttal noonu rekk lañ ko bëgge. Alhamdulilah jaxate. Waaw, nee na suñ kilifa ya nga wax
Suñu kilifa yi nga wax la ñu nekkoon ak sëñ bi
lañ nekke woon ak sëriñ bi
mooy
Mooy loolu rek.
Ne ko yayo yow kenn.
Ne ko yowa du kenn. Waaw, yowa rek.
Suñ maase woon dama ne fi ne jamono yi mel,
Sunu maase woon. Dama ne jamono yi ñu weesu,
dama ne jamono ji fi nekk man maa xalaat ne
sëñ bi nee na moom moo xalaat ni nii jamono ji mel nu na
nii jamono ji mel nu ne dana wax ak dana tudd ak ñuul te duñu ak jullit,
danoo tuddoo ak ñulit te doonuñu ay jullit, di tuddoo sëñ Tuubaa te dunuy taalibe.
tuddoo Sëñ Tuubaa te duñu tool yi. Ko defee nag
Bu ko defee nag
lu xam naa yàlla Sëñ Tuubaa gën a dolli yónnee si ñun,
nee na xam naa yàlla na yàlla ak sëñ Tuubaa gën a dolli yërmande si nun, waaye bu ko nag loolu
waaye bu ko loolu kon dana ñaax, dana metti lool, ndax réew mu ma sa demee noonu rek
kon dana metti lool, ndax réew mu mas a demee noonu rek sunu borom buur bu soxot bu leen dul yërëm la leen di booleel.
suñu borom buur bu soxat bu leen dul yërëm leen di boole
Te
nu mel rek nu ne
kon nu nu mel rek nu na sunu maase woon di ay jullit gëm sëñ Tuubaa bañ koo booleeg dara, kon xéewal yi day taw guddeeg bëccëg,
suñ maase woon ay jullit gëm Sëñ Tuubaa bañ ko boole dara, kon xéewal yi day taw bu déglu sa kenn du am
kenn du am lenn lu muy soxla. Wallaay jaxate.
Ma ne sa mbokk ma de. Ànd nañ ci bu baax,
Waaw, sëriñ bi nee na ànd nañ ci bu baax a baax.
lu ci mën dañu ko def.
Nee na lum ci man danañ ko def.
Xam naa ba mu ne ñu dégg samay wax
Xam naa ba fii mu ne nee na kuy dégg ay waxam
da nga xam ne
da nga xam ne
lii rek la
nee na lii rekk la, boolewu koog dara moom sëñ bi.
leneen sëñ bi rek lañ am,
Nee na sëñ bi rek lañ am, amuñu leneen.
amul te wolof ne
Te wolof dane
far wu jar
far wu jar ndaw saay alalam.
ndaw say alal
Waaw, dëgg la de jaxate.
kon nag sëñ bi
Kon nag sëriñ bi rek, waaw waaw, sëriñ bi rek.
danañu sëñ bi rek waaye nag ba ni demee yàlla doon lay dimbali,
Waaye sëriñ bi yàlla na dollee dimbali, yàlla na nu dollee dimbali ba
yàlla nanu ba wëlbati suñu xol suñu xel ak suñu xalaat ban bennoo ko ban bennoo bañ ko boole tey doole góorgóorlu li sëñ la waxoon, farlu ci melokaan
wëlbati sunuy xol ak sunuy xel ak sunuy xalaat ban bennoo ko, bañ bennoo ko, bañ koo booleeg dara. Te dollee góorgóorlu li sëñ Abdu Lahat waxoon, farlu farlu si melokaan
woo xam ne ku la seen
welokaan woo xam ne ku la séen
xam ne yow mii kat am na
xam ne yow mii kat ab murit nga. Wallaay jaxate, dëgg la jaxate, wallaay jaxate, jërëjëfati, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw waaw, dëggal yaakaar rek.
dëggal yaakaar yi sëñ bi yaakaar ji am ci moom, yaakaar ne li mu bëgg moo ko mën a defal,
Waaw, sëñ bi yaakaar ji moom si moom, yaakaar ne lim bëgg moo ko mën a defal, yàlla bu yaakaar ji tas.
yàlla bu yaakaar jot.
Nag bu amee ndigal lu toll nii, am maslaa mu toll nii dugal nu ci loolu, dañ ko koy doole sant te di sant yéen ñi mu yebal fii itam, te di ñaan nag ci barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Adama mi nga xam ne moo nu boole sëñ bi, ak Cheikh mi ñu tuddee, mi nga xam ne moom lañ tuddee ngir wëllëre. Noo ngi ñaan ni mu ko bëggee, sëñ bi bëgg ko ni mu amee ko ni dana ko ne amee sax incha Allah, waaye nag ñaan gi moom daan ko def. Nan xam ne itam suñu xol seet na ci tànk yi lool, sant nañ sant ko, waaye moo fi indiwutoon benn baat yi te ñëwee fi ni ngeen fi ñëwee te ni mu ko bëggee, sëñ bi bëgg ko ni mu amee ko ni dana ko ne amee sax incha Allah, waaye nag ñaan gi moom daan ko def. Nan xam ne itam suñu xol seet na ci tànk yi lool, sant nañ sant ko, waaye moo fi indiwutoon benn baat yi te ñëwee fi ni ngeen fi ñëwee te kon nag bu ngeen fi ñëwee moom ngeen fi indi. Sëñ bi itam suñu lépp, suñu mag, suñu xarit, suñu lépp. Kon nag boo amee ndigal dina sédd nu ci lu toll nii, lim nu sédd lépp fas nañ ko yéene ci fas nañ ci yéene dox, fas nañ ci yéene wax lu baax, fas nañ ci yéene ni mu nu ko digal daal, fas na ko ci yéene. Noo ngi ñaan nag ci barke sëñ bi itam seen ànd bi itam yàgg lool te seetaan bañ caa laal niñ ko bëggee daal, yàlla na ko sëñ bi defee noonu. Waaw, noo ngi sant nag bu baax te di ko gërëm te di ko ñaanal mu yàgg lool. Suñu xam nag suñu xol seet na bu baax, xam la ne woon fii noonu daal ba ni man ak yow ak seen famille bokk yooyu daal dara jógu fi, lii la ko doy waaye dara jógu fi. Sëñ bi nag moom nekk noo ngi ko sant te di ko ñaanal, di ñaanal njaboot gépp nag. Noo ngi ñaan daal sama borom dëggal leen, saxal leen ni ngeen ko bëggee rek daal, saa moom de defee ko noonu muy daje bëggu sëñ moom nu ma dana koy am. Kon nag yàlla noonu yàlla boole ci ñi koy amal. Waaw, ni mu ko bëggee moom nu ma da koy am. Kon nag yàlla noonu yàlla boole ci ñi koy amal. Waxuma ak nag sëñ Tuubaa bëgg ci kër Seex Ibra lu jëm ci ak war may dëkk bi, te lool daanaka moo doon liggéey Seex Ibra. Kon ndokk bi mu dellusiwaatee ci loxoom ñu boole ñu, santaan nañ leen ci boole ngeen ci boole, daan ci dox, daan ci wax, daan ci ñaan ngir yàlla. Jërë ngeen jëf.
Waaw, sëriñ bi nee na loolu xel dal na si bu baax a baax, ndax buñ ndigal jibee jaar si maam Cheikh Fall jubal kër njabootuk sëriñ bi, Wuti jëwriñu taalibe yi, nee na loolu mbégte rekk la. Nee na am nañ ci yaakaar bu baax si ni mu ko bëggee mu amee ko nii, ndax fi mu ko jaarale, nee na mooy yoon wi, mooy buntub yoon wi. Nee na moo wone sëriñ bi, nee na ñoo wone sëriñ bi, nee na Cheikh Ibra wone sëriñ bi. Kon lu jóg ci ndigal jaar ci moom, jàll ci taalibe yëpp, nee na ñëpp ay taalibe lañ. Kon nee na xel dal na ci, ñu ngi ci ñaan bu baax, di dénk képp koo xam ne ab taalibe nga, ne bëgg nga Sëriñ Tuubaa, bëgg jëwriñ yim leen booleel, am ngeen ndigal ci déglu ndigal lool yi, téye seen njaboot, teg leen ci aw yoon, xamal leen la say lor, xamal leen wéy ci ndigal la say njariñ, ndax yaar rekk la ñuy bëgg, muy teraangay àddina ak àllaaxira. Di déglu ndigal, topp ndigal moo koy maye. Kon ñëpp nañ yeesalaat sunuy xol ak sunuy yéene ak sunuy jëf ci ndigal lool yi. Jërëjëf Mbacke. Képp koo xam ne yaa ngi tuddoo kër Cheikh Massamba ci bëgg dara ëllëg, na nga déglu ndigal loolu, fonk ko, yar ci sa njaboot, attan see ñàkkanteeg sa njaboot ba nu tegu ci yoon wa. Jërëjëf Mbacke, jërëjëf jëf.
Ñu ngi nuyu Cheikh Seydil Muntaxa, di nuyu itam Sëriñ Amdi, di nuyu nag mboolem lu aju ci kër maam Cheikh, te di leen sant bu baax a baax, di leen xam ne li ngeen fi andi ñu bàyyi ko ci sëriñ bi, ni ngeen ko waxee lépp dégg nañ ko, waaye nangu nañ ko te fas na yéene danañ ko def nam ko bëggee. Nangu nag mooy li am solo, moom la sëñ bi bëgg. Li muy santaane ñu def ko, li muy tere ñu bàyyi ko. Loolu nag fas nañ ko yéene. Noo ngi ñaan itam ci daraje ñoo ñi nga doon tudd léegi, di sëñ Madou ak Cheikh Ibra Fall, ñu dimbale nu bu baax ba li sëñ bi bëgg ci ñun ni ñu ko doxloo ci njaboot gi, ñu def ko nam ko bëggee. Ñu ngi koy ñaan bu baax. Di fas yéene itam sunuy tànk moom diirub noo ngi ànd ak sunu xel, tey ñaan sunu borom bàyyi nu fi xel mi, duñ juyaloo ñoom ci dara, duñ juyaloo ñoom ci dara. Lépp luñ ñu digal rek loolu fas nañ ko yéene def. Ñaanuñu Yàlla itam nag mu dinu seet ci li ñuy tere ñoom, loolu ñaanuñu ko Yàlla. Loo tax na ñoo ngi sant bu baax a baax a baax a baax. Li ñu wax lépp dégg nañ ko, ca la tàmbalee ci Cheikh Ibra, sëñ Modou, Sëriñ Touba, jaar ci gaa yu baax yi fi newoon ba agsi ci suñu bisu tey bii ci guddi gii nu nag. Na la wóor ne luñ ci xamutoon itam lii nga nu ci xamal rek day noonu sëkk, ndax moom li gën a am solo rek mooy li sëñ bi bëgg nañ ci nekk rek. Buñ ci nekkee daal liñ bëgg lépp danañ ko am moom itam. Kon nag noo ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp te di leen xam ne daal samxaan wa taatan dégg nañ wax ji te dinañ ko def na ngeen nañ ko bëggee. Lépp loo xam ne yéen a nga ca tam te woone ca ni woote gi sax am na ba noppi, dafa dañ leen ci jàppale bu baax a baax. Dañ ci ñaan itam ci daraje ki nga xam ne moom la ñuy liggéeyal di Sëriñ Tuubaa, di ko liggéeyal ci dëkkam bii, moo jàppale nu bu baax. Lépp ak xat bañ a dem dara, Luy niroo ko yàq wala dara daal, loolu lépp dara du ci am. Lu dut li nga wax léegi, bu fekkee nga xam ne ñàkkul xëy na ñu féeteerlu, ngeen dox ko ba àgg ñoom ñu féeteerlu, ngeen maslante ak ñoom, wax ak ñoom. Buñ ko nangoo fa lillahi alhamdu, buñ ko nanguwut na nga xam ne ni la tàmbalee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaar ci ñam àndaloon di saaba ya ba agsi ci Sëriñ Tuubaa, nañ doon jëflante ña lankoon bañ a def lañ leen digal. Loola it bu boobaa ñoo xam ne nag kon digal daa ak seetu ci noonu rek. Te loolu lépp nag ñaanuñu ko, na ñaan rek lépp nooy nepp daal ba sëñ bi am li mu bëgg rek. Loolu daal moom la mooy li nga xam moom la ñuy ñaan. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Fi ne dara nag doon Seex Ibra daal moom moo fi nekk. Képp koo xam ne daal lim yor bëgg nga ko daal, defal na moom rek. Waaw, mënut a def noonu tam góorgóorlu ci sa kem kàttan rek. Waaw, loolu daal moom ci lañ def yéen nag waaw.
Badar nee na nangu na ndigal li, moo ko jëlee ci moom ndigal. Sëñ Badar nee na nangu na ndigal loolu, parce que ne ànd ak yéen, moo koy jëlee ndigal ci moom.
Ngir àggaleen ndigal li bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, jëm ci Sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall, xalifab Maam Cheikh Ibrahima Fall, ñeel kaaraangeeg Touba ak worma ja, tax na nag délégation bi lee niñ ko tàmbalee ci diirub ayu bés bi dem ci ay kër yu fasantikoo. Bokk na ci kër Sëriñ Fallu. Fii nag fekk nañ fi Sëriñ Abo Mbàkke Mi nekk xalifaab Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke ibn Xadim Rasul. Gannaaw ba mu leen dalalee, tatagal leen, ci la ñu daal di yëkkati ay kàddu, di kàddu yi bàyyeekoo ci Sëriñ Amdi Moodu Mbend Fall, xalifaab maam Cheikh Ibrahima Fall. Ginnaaw bi mu jotee ndigal ci xalif général des mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké ngir gën a saytu nag ak taxawu dëkk bu tedd bii Touba lu jëm ci worma ak kaaraange. Ginnaaw bi leen sëñ Abo dégloo nag, moom itam daldi na fësal mbégteem ak cantam jëmale ko nag ci liggéey bu am solo bi nga xam ne nii naka jekk nii la maam Cheikh Ibrahima Fall taxawoon ci wetu Xaadim Rasul. Jëf jooju ak jéego yooyu moom rekk la Sëriñ Muntaxa Mbàkke dal di yeesalaat ci xalif général des Baye Fall. Ci la Sëriñ Abo daal di ñaanal délégation bi la nag ngir ñu mën a wéyal seen tukkeeb nemmeeku ñeel mboolem njabootuk Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Ci noonu itam délégation bi daal dina dem kër Sëriñ Abdou Khadr Mbàkke ibnu Xaadim Rasul.